الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraa'i. Jërëjëfe Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba, Serigne Touba amul morom. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Serigne Touba Cheikhul Khadim ci xéewal yépp, di ñaan Cheikh Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér, kéemaan ak gudd fan yàlla na ko suñ borom def ci moom, barki Cheikhul Khadim, tam am ngërëmal Serigne Touba te ñu ànd koog moom. Di ziar njabootuk Serigne Touba gépp, di ziar soppe yi nga xam ne ñooy topp Saxum Touba, di leen béggee te di leen ziar, di leen ñaanal, di sàkku ci ñoom ñaan bu baax a baax. Di ziar kilifa ak barab bi, Serigne Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim, di ko ñaanal tawfeex ak ngërëmal Serigne Touba ci liggéey bi nga xam ni moom la toggoo, te muy liggéey bu jafe di wàllum média, lépp rek ngir bëgg a liggéeyal Serigne Touba. Ndax dafa mel ni média responsabilité boo xam ni la fay jaar ak la fay xew yépp, responsabilité boobu yow ma ko sos, yow yaa koy toggoo. Kon lépp bu dee liggéeyal Serigne Touba gu set wecc, loolu doy na sant Yàlla. Tey nag ñu dikk ci bëgg a jàngat rek bis bi nga xam ni bis bu màgg bi, bis bu tedd bi Sëñ Mountakha Mbacké woote, muy bisu zikrullah, nga xam ni bis gënu koo kawe. Kon dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan daal xéewal yépp yàlla na sottikuwaat ci Sëñ Mountakha Mbacké, mu amee ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa, te suñ borom bàyyil ñu ko fi lu yàgg lool te mu ànd ak kàttan, te mu amee ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Ku ne xam na ni li mu woote muy zikrullah mën naa nekk buñ koy wax rek maanaam lu mel ni julli wala naafila wala tudd Yàlla, waaye fii moom xam nañ ni lu mel ni tudd Yàlla la, ndax ni mu ko wootee nii, woo ko woote ko ci yoonu murit, sant ko waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa bëgg nañ cee ñëw ci dàngat bi sax, nga xam ni jëmmi tudd Yàlla ci boppam solo sim am, ak itam forme bi ko Sëñ Muntaxa wootee, ni mu ko wootee, waaw, ni mu yéemee ak li muy def ci nit ki, waaye ak itam Sëriñ Tuubaa ci boppam ak ni mu def ak tudd Yàlla ba sëtam bii tey woote ko, nga xam ni wàccul benn yoon yoonu maamam, yoonu sëriñam, nga xam ni itam ñim ko sant itam ñooy ñan, waaye jamono bi mu ko wootee itam ban jamono la, waaw, ak ñim ko sant. Waaye itam nga xam ni am na beneen jàngale bu ci sëñ bi bëgg jàngale itam, boo xam ni ëmb na baatin waaye ëmb na zaahir itam, waaw, nga xam ni njariñul mbindeef yi képp moo tax tudd Yàlla bii nag, nga xam ni laa ilaha illallah, ku ne xam ne ni Baay Faal yi di zikk di tuddee Yàlla, waaw, fazkuruni askurukum, suñu borom digal ñu ko ñu koy fàttaliku, waaye ci tudd Yàlla, fàttaliku nit ci Yàlla nag mooy tudd ko. Kon day mel ni nit ki moom bu melee ni dafa fàtte Yàlla mi ko sàkk, Yàlla fàtte ko. Yàlla moom mi ngi jàkkaarloog ñëpp di xam lépp, waaye ci maanoom boo ko fàttee dalay bàyyi ak sa bopp rek. Kon ndigalal Yàlla loolu ci la Sëñ Muntaxa woote. Waaye tudd Yàlla itam dafa mel ni Yàlla bu ñu koy digal fu mu ko tuddi rek dafa mel ni da ci lim cay toftalee mooy nay bari, waaw, maanaam kon tudd Yàlla dafa war di bari. Kon bari gi dafa mel ni luñ ci taamu la. Te laa ilaha illallah képp koo xam ni xëy nga wax ko, nit waxul lu gën ci làmmiñam lu dul loolu, xanaa ki ko wax ni yow. Kon muy baat bu am doole, ndax dàq gi ngay dàq ni amul beneen buur boo xam ni ku dul Yàlla rek doo buur.
Waaw, kennal Yàlla gi nga xam ne yëg ni Yàlla suñu borom moo la sàkk, kennal googu làmmiñ tuddut lu gën loolu. Te dafa mel ni jullit bi moom fu mu toll war naa tudd Yàlla, ndax ndigalu suñ borom la, te ndigal moom jëfe ko xéewal moo ciy judde. Différence bi am ci itam ki nga xam ni day tudd Yàlla ak ki ko dul tudd, li leen di wutale day mel ni kiy dund ak kiy faatu. Loolu nga ciy dégg ni kon ndeke jullit liy dundal xolam, li koy dundal mooy tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Kon jullit bi ndeke bu dee dox rek fàtte Yàlla, du tudd Yàlla ci làmmiñam, du xalaat Yàlla ci xolam, ay cëram ci boppam duñu ko def, kon day mel ni ku dee, mi ngi dox waaye mel na ni ku dee. Kon muy la am solo. Tudd Yàlla itam ku ne xam ne ne kon day dundal xol. Bu fekkee li utale kiy tudd Yàlla ak ki dul tudd Yàlla mooy ki koy tudd moom day mi ngi dund, waaye ki ko tudd mi ngi mel ni ku faatu, kon xol ba la. Kon xol bi nag moom ci tudd Yàlla lay dundee. Alxuraan digal ñu ko ni ma ko waxee, ñu tudd Yàlla. Te dara itam bu mu dox suñu diggante ak tudd googu noonu, maanaam bu la dara jaral ngay fàtt mel ni ku fàtte Yàlla mi la sàkk di ko bañ a tudd. Waaye nag loolu jëfi seytaane lay doon tam. Jëfi seytaane dox sa diggante ak tudd Yàlla subhaanahu wa taala, ndax seytaane bu sañoon moom aduwwun mubiinun bi mu doon, nga xam ne noonu l'ennemi déclaré doomu aadama bi mu doon, bu sañoon doomu aadama day fàtte Yàlla, nekk ci boppam, topp àdduna comme jamono bii ni mu xewe nii. Te jotaay boo gis ay nit toog fa ba jóge fa tudduñu fa Yàlla, julliwuñ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam ne ne jotaay boobu dafay nul. Kon jotaay bu ñàkk solo la. Te tudd Yàlla dafay jur ak leer, ak leer kese la ci nit ki. Ndax tudd Yàlla lu bari, di fàttaliku Yàlla ci xéewal yéeg yooyu yëpp boo koy tudd, ndax nit ki jamono bi ngay tudd Yàlla sa xel mënta dem ci leneen. Kon loolu ak yéeg la lay jural. Te bu yërmande Yàlla itam day teew. Bu ko defee nag yooyu yëpp bu dajaloo faawu xol yi tooy, ndax tudd Yàlla xol bi koy yëg faawu muy tooy, surtout niñ koy gisee ci forme bii nga xam ne ndeysaan suñu mbokk Baay Faal yi noonu lañ koy defee, nga xam ne ñëpp a leen ñee ci loolu. Da nga dem ba mu yàgg ñëpp di jooy wala ñenn ñi daal di daanu, waaw, ndax leer. Waaw, kon ku ne xam ne tudd Yàlla day jur ak leer ci doomu aadama, moo tax da ngay dégg daanu leer. Beneen bi ci des tam mooy mbooloo moo xam ne dañoo dajaloo di tudd Yàlla. Mbooloo fu ñu daje di tudd Yàlla, malaayika yi ci boppam dañuy puukaree mbooloo moomu ca kanamu Yàlla, di leen puukare woo mbooloo moomu. Boo gisee sax ndeysaan am na film yu ñu wone nga xam ne drone bi ni mu tiimee Baay Faal yi ni ñuy zikkar di tudd Yàlla, képp ku ko seetaan rek sa yaram daw. Waaye da ngay xam ni kon ndekete noonu la malaayika yi di leen xoolee, di leen puukarewoo ci kanamu Yàlla suñu borom, muy lu rëy kon. Waaw, nga xam ne kon nit ki buy tudd Yàlla ci làmmiñam, cër yi itam dañuy tudd Yàlla, waaye ci biir doomu aadama cër boo xam ne dafa am solo muy xol bi, nga xam ne bu lépp baaxee foofu la jóge, bu lépp bonee foofu la jóge, ndax foofu la yéene di juddoo. Ndax nit ki balaa ngay def dara faaw sa xol jàpp ko, nga yéene ko def ko. Waaw, kon xol bi buy yëg tudd Yàlla googu lu muy jur, day dem ba nit ki ay cëram da ci rogalaat Yàlla, muy Yàlla kese, nit ki dem ba sengawu dootul mën a mooy Yàlla. Kuy tudd Yàlla itam yaa ngi ànd ak Yàlla subhaanahu wa taala, boo ko yëgee ak boo ko yëgul Yàlla mi ngi ànd ak yow. Ca na mu yelle mu ànd ak ñun, na ko Sëriñ Tuubaa gàgganti woon ca waa gànnaar, ca na Yàlla na mu yellee mu ànd ak yow doomu aadama bi. Te li gën a am solo itam mooy dafa mel ni ci lislaam booy xool suñ borom sàkk gim sàkk nit ñi boolewul ñëpp jox leen xéewal, jox leen koom, jox leen alal, waaye tudd Yàlla dafa remplacer Jëmmi alal ji nga waroon am ngir jëf ci lislaam, boo dee tudd Yàlla mi ngi mel ni kay jëf ci alalam yéen a tolloo. Bu jëful loo xam ni ëpp na li ngay jëf ñëw, yéen a tolloo ci loolu. Kon muy la am solo. Ngërëmal Yàlla tam lay jur. Waaye nit ki ci jamono bi nga xam ne yaa ngi tudd Yàlla, yaa ngi wéttalikoo Yàlla kon. Ndax nit loo wéet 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 wéet, loo sori sori sori, booy tudd Yàlla yaa ngi wéttalikoo Yàlla, ndax Yàlla mi ngi ànd ak yow. Kon foofu suñu xel fu muy dem ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, xoolal fi mu jaar fépp, nga xam ni néewul doom gunge ma, néewul nijaay gunge ma, néewul taalibe gunge ma, néewul kenn gunge ma. Waaye kan la wéttalikoo? Yàlla subhaanahu wa taala. Nga xam ni danga naan ni mu génnee Mbàkke Baar yi, jaar Jeewal, dem ba Ndar, dem Ndakaaru, dem Gabon, ba dellusiwaat Ndakaaru, ñëw Daarul Manaan, ba niñ ko jëlaate yóbbuwaat ko Gànnaar, mu ñëw ci yéen, dem Njaareem, ba ni mu dëkkaale ak Yàlla subhaanahu wa taala Tuuba. Sëriñ Tuuba jamonoom yépp mësta jën di fàttaliku Yàlla, di tudd Yàlla subhaanahu wa taala, di wéttalikoo Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye lan la ko jural tey, gis nga. Kon waaye Sëriñ Tuuba moom da ngay gis forme bi muy tudd Yàlla nag. Moom tudd Yàllam day bari, waaye da koy lëkkale ak sant Yàlla. Waaw, da koy lëkkale ak sant Yàlla. Day tudd Yàlla waaye lëkkale ko ak sant ko nag. Loolu buñ ci joxee misaal ci màggal gi rek, nga xam ni Sëriñ Tuubaa bi mu woote màggal gi, képp koo xam ni sama mbëg sa mbëgte la, bu bis bi dellu see leen dellu seetee nag ma sant la Yàlla. Waaye cant gi nuñ koy defee nag, gis nga, jàng Alxuraanul karim, tudd Yàlla ñëw na, jàng xasida, jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, berndeer, ñi gàddu seeni kurus. Kon gis nga forme boobu Sëriñ Tuubaa génne. Waaye gis nga Sëriñ Tuubaa itam ca njëlbéen moo daan dëbbee tudd Yàlla, mag ñi topp ci di tudd Yàlla, laa ilaha illallah gii nga xam ne loolu cosaan lu wér la ci Sëriñ Tuubaa daan ko def ak mag ñi. Kon nga xam ni Sëriñ Tuubaa moom yàgg naa wane yoon woowu. Waaye Sëriñ Tuubaa itam gis nga day tudd Yàlla di itam di ko jaare ci sangam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kon foofu dalay gën a xamal ni rek ay ak pay gu mage lay gën a jur. Ndax ki Yàlla gënal muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax mu sàkk ñëpp, boo jaaree ci moom, loo jaare ci moom mu nangu, te léppam ci moom la ko jaare. Te booy seet dëgg-dëgg sax dafa mel ni tudd Yàlla ci jaam bi mooy jaam bu gore. Bu fekkee ñun mën nañ koo tudd noonu, ñu jéem a gore suñu diggante ak Yàlla mi la sàkk def la doomu aadama, wala xadd karramnaa bani aadama, teral la, maanaam sàkk lépp. Boo xoolee doomu aadama ni ko Yàlla def, maanaam mayut dara muy jëf muy lor doomu aadama. Suñ borom dafa sàkk doomu aadama, mayul dara nag benn mbindeefam muy lor doomu aadama. Waaye gis nga doomu aadama tam la may muy jëfandikoo yi mu daganal ci moom yépp, garab yi sàkkal ko ay garab yi, fruit, yenn mala yi mu koy may mu koy jëfandikoo, maanaam lépp loo xam ne rek dafa baax ci doomu aadama rek, suñ borom may na te dagan ci moom, suñ borom wàccal na ko fi ci àdduna mu koy jëfandikoo. Waaye mayut lenn nag muy lor doomu aadama moom. Waa teraanga gi ku la ko defal, boo amee ngor di ko tudd, di ko fàttaliku. Moo tax gis nga baatu fàttaliku la. Waaw, kon mel na ni doomu aadama bu sàgganee rek day fàtte. Waaye nag tudd Yàlla gi dalay may ngay dellu ci Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala. Bu ko defee suñ borom moom it di xam ne sama jaam bii kat mi ngi yëg sàkk gi ma ko sàkk, mi ngi yëg buur gi ma doon buuram man képp. Waaye sëñ Muntaxa woote bisu zikrullah bi gannaaw bu mu wootee bisu xaside yi nag, nga xam ni kon dafa mel ni bi mu wootee bisu xaside yi, lu mu ci teg bisu zikrullah, Baay Faal yi ci yoon wi ñoo koy def, muy maam Cheikh Ibrahima Fall.
Mi nga xam ni moo ne woon yoon wi. Kon foofu da nga fi gis Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ni kon dafa mel ni boo nee borom yoon wi, da ngay gis nag ki nga xam ne mooy buntu yoon wi. Waaw, kon nag Sëñ Muntaxa dafa ni mu ko wootee, maanaam ca buntu ba la jaar. Waaw, fi mu war a jaar mbir mi la ko jaar, ndax Baabul Muridiina la ngir jaar ci moom sant Sëriñ Tuubaa. Waaye sant Sëriñ Tuubaa mooy sant Yàlla, mooy fàttaliku Yàlla, te loolu ndigal la, fàttaliku Yàlla ndigal la ci ñun. Waaye gis nga sew-sew bi kon Sëñ Muntaxa li muy wax naan xam li xew moo am solo, waaye Sëñ Muntaxa ni mu xamee li xew dafa yéeme. Gis nga sant Sëriñ Tuubaa jaare ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Gis nga sant sëriñ bi nag mooy sant Yàlla, sant Yàlla mooy fàttaliku Yàlla nag, te loolu wëlbatiku ni nekk ndigal. Waaye ci ban jamono la ko woote? Jamono boo xam ni maanaam li ëpp ci nit ñi fi mu toll nii seytaane këf ne leen, ñu topp àdduna, bànneex ak bakkan ak seytaane moom, ba seen xol yi dee. Nga xam ni xol yi dootul dégg waaraate, dootul namm Yàlla, dootul fàttaliku Yàlla. Fu ñu koy defee sax da leen di tànkal, maanaam duñ fa nekk ci jamono bii nii. Nga boo ko seetloo gis ko, ñàkk a fàttaliku Yàlla nag ci sàkk gi mu la sàkk yow doomu aadama, teral la. Nga xam ni kon Yàlla subhaanahu wa taala, wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduni, sàkk gi mu ñu sàkk te sàkk wuñu dara lu dul ñu jaamu ko. Loolu mooy nag kon bu ñu fàtte Yàlla, bu ñu fàtte Yàlla benn yoon ci suñuy jëf, ci suñuy wax, ci suñuy yéene, suñu biir xol. Loolu dara rawu ci nag tudd Yàlla bi ñu digal noonu ci alxuraanu karim. Kon dañoo war a jaamu Yàlla ci tudd ko. Lum lay may mooy sori ay moy. Ku ne xam ne ne Serigne Touba am na mag moo xam ne dikkaloon na ko ne ko: "Mbàkke, damaa bëgg nga jox ma ay may." Serigne Touba bind doo ko suuf ne ko: "Bindal may." Mu bind may. Mu ne ko: "Bindal mooy." Mu bind mooy. Mu ne ko: "Da ngay bàyyi mooy yii, ñu jox la may yii." Kon ndeke gis nga nit bu bëggee bàyyi mooy rek na tudd, na sax tudd Yàlla. Te loolu jëfe ndigal la, ni ma ko waxee sànq. Baay Faal yi nga xam ne ñoom la Sëñ Muntaxa sant mbir mi, kenn waxul lu gën li ñuy wax, ndax laa ilaaha illallah, baatu zikir boobu ñu dëkkee, nga xam ni kenn deful lu gën li ñuy def. Nga xam ni Baay Faal dafa futteeku jox léppam sëriñ bi, moomul dara ci boppam, nga xam ne ndigal rek lay xaar, te ndigal luñ ko jox da koy jëfe. Te loolu Sëriñ Tuubaa wane woon na ko ci digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi amee wax ju jóg, mu ne day maam Cheikh Ibrahima Fall day defaluma lu ma kenn defut wala liggéeyulu wala, waaye damaa teg fi ma Yàlla teg. Te yéen ñii képp ku ma ne ci woon jaaral fii, maanaam dina xool buntu ba jaar fa, waaye maam Cheikh Ibrahima Fall bu ma ne woon jaaral fii, fa ma joxoñ sama baaram fa lay jaar, donte ab gis nga, donte miir lay doon, waaye fa lay jaar. Lo Sëñ Muntaxa nag delloo si ñooñu di leen zikarloo ci yoon wi. Te Sëriñ Tuubaa boo xoolee mbooram diggante ak maam Cheikh, lépp lu Sëriñ Tuubaa ba mës a bëgg mu barkeel rek, maam Cheikh la koy sant. Ba ci tokkoor bi nga xam ne maam Cheikh moom la daan bay foofu, lu mu mësaan a bëgg ci xeet yooyu fa la koy yónnee, ba ci lu mel ni ndima yeeg loolu yëpp maam Cheikh la ko doon utloo. Waaye loolu boo ko xoolee rek gis nga raay bi ko Sëñ Mour Moustapha wootee, Baay Faal yi taxawaay bi ñu ci am. Waaye jumaa ji gis nga biñ ko wootee taxawaay bi ci Baay Faal yi am. Waaye ba mu noppee gis nga Sëñ Fallou Mbàkke kan la tuddee sooreel bi? Lamp Fall. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall dafa jox léppam Serigne Touba, ba nga xam ne nag baatu laa ilaha illallah moom mënoo koo tudd te sa xel demul ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Te Baay Faal yi ñooy doole yoon wi nag. Waaw, loolu danga ciy gis ni kon Sëñ Muntaxa dekkalaat na zahir bi, wane ne murid yi am nañ baanam doole ji fi nekkoon ak li fi nekkoon muy murid ndigal.
Te am na ñoo xam ni moo maanaam ndigal rek la ñuy xaar. Saa su ne bu ñu jëfee ndigal ba matal ko, ñu ngi xaar beneen ndigal. Loolu mooy seen mission ci kaw suuf, muy Baay Faal yi. Sëñ Muntaxa kon dafa wone aw yoon ci fàttaliku jaare ko ci Baay Faal yi, ci fàttaliku Yàlla, fàttaliku Sëriñ Tuubaa, sant leen jaare ko ci Baay Faal yi. Yoon wi mu wone nag, maam Cheikh ne woon na maa ne woon nii la bañ ne nii la, kon weer kenn kon kenn waruma woon naka la. Kon Baay Faal ndeke moom fu mu nekk mooy wone yoon. Waaw, wone gi ñuy wone yoon nag, Sëñ Muntaxa xam loolu, woo leen ci tudd Yàlla ci jamono bii nii, nga xam ne kon yoon wi doomu aadama yi war a jaar ngir am tawféex ci jamono bii nii mooy nekk ci li Baay Faal nekk, mooy di fàttaliku Yàlla subhaanahu wa taala. Te loolu njariñu mbindéef yi képp la ci jublu, ñu mën a xam fu ñuy teg seen tànk. Yërmande Yàlla suñu borom dugg si, te loolu mooy jur xéewal. Jamono bi ku ne xam ne ne jafe-jafe yi bari na, lu mel ni feebar yi xew, lu mel ni ñàkk gu metti gi, nga xam ne booy xool danga naan yërmande Yàlla suñ toll nii amatul ci àdduna bi. Nit ñi ni ñuy ñàkk a yërmante, rey gu bari gi, yi xew nga koy dégg, nga xam ni danga naan déedéet lii ndax doomu aadama def na ko. Yooyu yépp ci fàtte Yàlla, ci ñàkk tudd Yàlla la jóge. Kon 24 heures yi nga xam ni Sëñ Muntaxa woote nga, gis nga 24 heures bisub lëmm, nga xam ni dunduk doomu aadama mi ngi tënku ci loolu, ndax bis ba bis ngay wàññi, bis bi nga am ngir jaamu ci Yàlla. Gis nga boo góorgóorloo da ngay dem ba fi mu toll ni Serigne Touba demoon na ba maanaam 24 heures yi tuuti ci moom, maanaam xat ci moom, ndax li muy jagleel suñu borom, maanaam demoon na 24 heures yi doyatul ci moom. Xoolal ji jàmbaare. Waaye gis nga ci bis boobu Raqib ak Atiid mi nga xam ne ñooy tong sa ñaari mbagg yi, bis boobu ñaata yiw la ñuy bind kon ci mbooloo mu daje di zikr, ci mbooloo mu toll noonu ci Baay Faal yi daje di zikr, ak bërëb bi nga xam ne nag fa lañ koy defee muy Tuubaa. Waaye gis nga itam murit ni ñu doone benn, te yëg gi murit yëg ni maam Cheikh Ibrahima Fall ndekete baat boobu nga xam ni mënoo koo tudd muy laa ilaaha illallah di zikr te sa xel demul ci maam Cheikh, ñëpp xam ne kooku Yàllaa ko jagleel. Gis nga njabootu Sëriñ Tuubaa gi, seereem day daw ndeysaan, sët yi ñëpp, ñoom sëñ am satum sëñ Abdu Laat, ñoom sëñ Murtala mu sëñ Fàllu, ñoom sëñ Habibu, ñëpp maanaam sët yu bari ba ci ñoom sëñ Yuusu Jóob Hizbu Tarxiya, maanaam yëg gi ñu yëg ni maam Cheikh mooy bunt bi te ñu ànd ci 100% te xam ni maanaam lu dugg ci biir maam Cheikh rek Serigne Touba da koy nangu, ndax lenn ni maam Cheikh Serigne Touba du ko delloo ginnaaw, boo ci duggee rek duggaale nga ci biir te amaale nga xewal. Kon ñoom ñëpp xam li xew ba ñëw barkeelu ci. Kon képp kuy nit nag nañu delloo, nañu dégg woote Sëñ Muntaxa bi, nañu dégg fi mu ñu woowee te sax fan ak dàkk, te ñaanal ko gudd fan, wér-gu-yaram, mu am ngërëmal Serigne Touba. Kon ñoo ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di julliwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte bu baax a baax, di ñaan daal xéewal yépp Yàlla na dajaloo dellu ci Sëñ Muntaxa, suñ borom defal ko kàttan, gudd fan, ndax njariñul askan wi yépp, njariñu murid yi, njariñu jullit yi, njariñu àdduna wërngal këpp la. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.